Di génn àdduna, fekk waxoon na ne su génnee àdduna nañ ko yóbbu moom itam denc ko ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Bi mu dee nag, Ousseynou rakkam daal di ko gàddu, te lii mi ngi am 50 at ci gannaaw gàddaay gi, 50 at ci loolu xew de. Bi mu ko rayee nag, Ousseynou daal di ko yenu ñëw Madina, bëgg koo denc ci xabru yonent bi. Marwaan ne ko fii kenn du ko fi denc, Banu Umayya yëpp bañ, ne ko duñ ko denc ci xabru yonent bi de. Waaw, mu daal di bañ coow nag, mu yenuwaat ko yóbbu ko ca baaxee fa la suul magam Xasan de. Bi loolu amee nag, Ousseynou moom waa Irak ñoo ko woolu, ne ko da ñëwal fii, boo ñëwee ñu jaayante ak yow, waaw, nga nekk suñ njiit ci diine, ndax yow sa baay fii la nekkoon de. Mu ñëw wax ko baay taxam Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas ne ko: yow sama doom, bul dem Irak, ay workat lañ, te boo demee dañ lay rey, bul dem. Waaye ñiy bind ay lettre rek di ko yónnee, di bind ay lettre di ko yónnee, ba lettre bu mujj ba ñu ne ko: yow Ousseynou, soo ñëwut, buñ dajee yowmal xiyaam ak sa maam, danañ ko wax ne jamono métti woon na, ñu soxla ku ñu dimbale suñ diine, ñi woo sa sët bi mu bañ a ñëw de. Lettre boobu nag yëngal ko lool. Mu ñëw ci Abdullah ibnu Abbas, ne ko: yow sama baay, man daal dama bëgg a dem Irak ndax dañ may woo. Mu ne ko: Baxdaad ay xorkat lañ, wax naa la ne bul dem de, te yow xanaa xamoo ne Moustapha sa maam waxoon na ne Karbala lañ lay rayee, te mënoo dem Irak mukk lu may da ngay romb Karbala. Mu ne ko: yow sama baay, xer nga ci man lool te bëgg nga ma, waaye loo xam nag su fekkee ne sama bakkan fa la nar a des, ndax mën naa cee mucc de. Mu daal di jooy moom Abdullah ibn Abbas, jooy yu métti, ne ko: Ousseynou, te ngaa toog fii, yow Hijaas yaa fi sang, yow yaay direct yonent Yàlla Muhammad, képp ku fi munta nekk buur itam yow buur ngay doole, toogal fii bul dem. Mu ne ko: dinaa dem de, ndax dogu naa ci ba pare. Mu ne ko: léegi daal boo munta ñàkk dem ba mënoo ñàkk dem, sa famille ak say jabar, say doom, bu la kenn topp, demal yow kenn de, ndax dana ñaaw moos nga dem ñi di lay rey ci sa kanam jabar ak say kanami doom, comme niñ reyee Seydina Ousmane ci kanam jabaram de, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne dina dem de. Fekk boobu saa si ñor na. Mu ngi génn 8 fan ci weeru Silhijja jëm Irak. Bi muy génn nag, mu yónni Muslim ibnu Aqil ibnu Abi Talib, bay taax doomi bay taaxam la woon, ne ko: demal Irak nga seetale ma xibaar biñ may woowee ne dañoo bëgg ku leen jiite ci diine. Muslim daal di gaaw dem wàcc Kuufa. Ba mu demee, ñi commencé dajaloo di jaayanteeg moom, di jaayanteeg moom, 10,000 nit ak 8 ci saasi jaayante nañoo moom ci place Ousseynou. Bi loolu amee nag, Nu'man ibnu Basir moo nekkoon gouverneur booba ca Kuufa, moom la fa Yazid ibnu Muawiya tegoon. Booba Yazid ibnu Muawiya moo nekkoon ci xilaafa gi, moo nekkoon ci buur nguur gi boog. Yazid ibnu Muawiya moo tegoon gouverneur boobu Nu'man ibnu Basir ca Kuufa. Bi mu déggee yëf yi nag, moom itam mu métti ko lool. Xibaar ba di dem ba Yazid jot ci. Bi mu ci jotee, daal di: Nu'man ibnu Basir, yow folli naa la, ku ñàkk fayda nga, ku lopp nga, naka laa lay fale foofu gouverneur ngay sàggan ba nit ñi di jaayante ak Ousseynou 10,000 nit ak 8? Loolu kay mooy Irak kon bokkutuñ ci sama nguur gi. Daal di ko folli de. Bi mu ko follee, jël benn waaye boo xam ne doomi saay-saay la, mooy Ubaydullah ibnu Ziyad. Ibnu Ziyad baayam kenn xamul kuy baayam, waaw, ibnu Abi rek lañ ko doon dàkkantalee. Kooku la jël fal ko fa, ne kii moom comme sosuwaay bu bon la yore, lépp lu ma soxla ci mbon dana ma ko mën a defal de. Mu fal ko gouverneur ca Kuufa nag. Mu daal di yónni ay nit ñi dugg dëkk bi di bind, di bind mboolem ku juddoo Kuufa, ku fa dëkk de, diw doomi diw ci Irak, diw doomi diw, ba bind ñëpp. Ci la xamee ne nag ne Muslim ibnu Aqil mi moom la fi Seydina Ousseynou xibal de. Mu daal di ko jàppaloo. Fekk Muslim bi mu ñëwee ba gaay yi jaayanteeg moom noonu, biñ julee tusubaar mu xutba leen ci jumaa ji, jumaa jaa ngi fees dell. Waaye biñ julee takkusaan rek lim ba wàññeeku, commencé nañoo war xaat. Biñ julee timis, 30 nit rek ñoo des ci jumaa ji. Biñ julee gee nag, gisul lu may ñetti nit ci biir jumaa ji ak moom. Gannaaw gi ñooña daw dem bàyyi ko fa, ba amul sax ku ko mën a yóbbu ci kër gi mu daloon de, sallallahu alayhi wa sallam. Moom Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib, waaw, doomi bàyyi la ci Xuseynu de. Bi loolu amee nag, mu ne ci la dégg rek commissaire police bi ne jàpp leen ko bu mu génn jumaa ji de. Ñi daal di ko jàpp, yéegal ko ba ca kaw étage ba, ñu dagg bopp bi sànni de. Bi loolu amee nag, ñi daal di jël bopp bi lëmas ko, yónnee ko Yazid ibnu Muawiya, ne ko waa ji fi Huseynu yebaloon ñiy jaayanteeg moom mu ngi noonu, rey nañ ko de. Huseynu mi ngi génn 8 fan ci weeru Silhijja, juróom-ñeenteelu fan ba ci lañ rey Muslim. Yëgu ko, fekk Muslim bindoon na leetar di ko yónnee Huseynu, ne ko bul ñëw fekkee génn goo, ndax ñii war nañ xaat ñëw goo. Waaye leetar ba jot a dem de. Huseynu bi mu ñëwee ba ci barab bu ñuy wax Haajis, ci la yebal benn waaye bu ñuy wax Xays, mu daal di ko jox leetar ne ko demal ci Kuufa ak Najas, nga ne leen Huseynu mi ngi ñëw, bu ñëwee li ngeen ko woo jëme ci diine pour mu jiite leen, ma ngay ñëw uy si seen woote boobu de. Kooku nag bi mu ñëwee ba ci Xaadi Ziyad mooy police bi. Ci lañ ko jàpp, tëj ko de. Biñ ko tëjee, daal di ko yéegal moom itam ba ca étage ba, ne ko saagaal Xuseynu, saaga baayam, waxal ne ay fenkat lañ, li ñuy woote du dëgg, boo paree ñu rey la. Ñu daal di ko yéegal ci kaw terrasse ba, mu ne: "Ee yéen nit ñi, Xuseynu moo leen gën, baayam moo gën seen baay, yaayam moo gën seen yaay yi, maam Moustapha moo leen gën. Waaw, mi ngi leen di oo jëmi ci diine nag. Maa ngi tàggaloo moom ci barab bu ñuy wax Haajis. Su ñëwee na ngeen ko déggal te ngeen rëbbu seen góornóor bi nga xam ne saay-saay la, baayam doomi xaraam la, kenn xamu ko." Ñu daal di dagg baat bi, rey ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Ousseynou mi ngi ñëw. Bi mu ñëwee ba ci barab bu ñuy wax si Admin, fa la dajee ak xare bi nga xam ne moom la Ibnu Ziyad yónnee junney nit ñoo xam ne Harra Ibnu Yasid moo leen jiite. Junney nit ñoo xam ne Harra Ibnu Yasid moo leen jiite, moom la Ibnu Ziyad yónnee, ñu dajeeg moom. Biñ dajeeg moom nag, waxtu julli jot. Ousseynou ne noot naam ko noddu, ñu noddu. Mu ne Harra: "Loo xam nag, yéen ay jullit ngeen, ñun ay jullit lañ. Yow lañ yebal ngeen nga dal sama kaw. Jullit ak sa mbooloo, ma jullit sama mbooloo." Mu ne ko: "Déedéet, benn jullit la ñuy def te yaay jiite, ndax yaay doomi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de." Mu daal di jiite leen. Bi mu jullee ba sëlmal nag, ñi waraat daal di jëmaat Irak de. Ñi ngi topp ci kawam nag, waxuñ ko dara te ñoo nar a xeex ak moom. Biñ demee ba ci benn barab bu ñuy wax Niinwaa, Niinwaa fa la junne Yonent Yàlla Suleymaan yi nekkoon. Biñ yeggee ci barab boobu, benn waaye ci ñi ànd ak Ousseynou ne ko: "Yow na Rasulullah, yow doomi Yonent bi, ala nu ajimuhum qabla an yazdaad? Ndax duñ leen songu balaa seen lim a gën a yokku? Ndax fuñ demee ci kanam rek seen lim day gën a bëri, te ñu songu leen." Mu ne ko: "Ñoom jullit lañ, ñun ay jullit lañ. Man daal sib naa njëkk a dal seen kaw de, duma leen njëkk a songu." Waaye foom ñi waxee loolu rek, Ibnu Ziyad kàccoor bi yónniwaat 4000 nit ñu ñëw dolleeku ci junne boobu de, sallallahu alayhi wa sallam. Bi ñëwee, kim njëkk a jox drapeau boobu mooy Saadu ibnu Amru ibnu Saadu ibnu Abi Waqaas. Kooku bi mu ñëwee ba ci kanam, Ibnu Muxayrata ibnu Saxbu daal di ko kar, ne ko: "Yow sama jarbaat, maa ngi lay laay biir de. Gis nga waa ji Ibnu Ziyad kàccoor bi jox la xare, nga nar koo galang, muy Huseynu. Bés boo reyee Huseynu, xamal."